Ñëwee sa temps yëpp nga ko war a jox. Foo dem war a ànd ak moom.
Su ma loolu ci góor la bokk.
Waaw, defal ko, defal ko ba ëllëg mu mën a toog xaar la. Nee na li ci metti mooy xarit yi ñoo leen di may ay gel.
Waaw, bu baax sax.
Wala seen rakk yi, wala seen rakk yi.
Wala seen njëkk yi, wala seen njëkk yi, loolu la wax. Waaw. Baax na, waa d'accord, incha allah. Waaw. Merci. Ndeysaan, xoolal léegi boo commencé def tam ku ci nekk rek da ngay xool li ngay dund.
Ku ci ne waa ku ci ne li ngay dund.
Ko yow xoolal. Nit ñi léegi ñoo mën a dund Te génnew ñu seen secret yi ci mbedd bi, moo tax nit ñi léegi dañuy téye seen métit yi mu def leen feebar.
Ki ma woo.
Parce que amatuñ kuñ ko wax.
Wóor na Yàlla.
Dangay nekk.
Xoola Mame Bassine, ki ma woo nii, balaa maa fàtte li ma wax, Europe la nekk.
Waaw.
Déjà moom bi muy expliqué, mu ngi jooy. Nee na dafa sëy 15 ans, moom mu ngi Europe mook jëkkër ji, mais fii la njëkk a nekkoon ci belle famille bi fii.
Waaw.
Tellement que mu ngi fi doon souffrir et trop et tout, mais jëkkër ji daf ko bëgg, considéré ko. Nee na jëkkër ju baax la ko Yàlla may. Nee na jëkkër ji moom lu nuy defal jigéen rek ci lu baax, teraanga rek, jëkkër ji defal na ko fa. Ñu dem nekk Europe, mais 15 ans la ñu marié, musuñu am doom. Nee nañ après jour bi ñu demee hôpital foofu ba ñu commencé di leen xool, parce que daan nañ ko yónnee fii ay garab, GP di ko indi, ñu koy utiliser, mu def ñëpp ni moom la. Ñëpp ni moom la. Nee na dem na ba belle famille bi, bu nee allo rek dañ naan ko amagoo doom ba léegi. Allo rek, xaara, buñ nee allo rek dañ naan ko ndax yow amagoo doom ba léegi. Dégg nga, loolu da ko frustré tellement que day liggéey mais nekkul à l'aise. Léegi nag muy jëkkër ji di ni ñu ne moom la, moom muy faju di faju, finalement lañ ko xoolal nag ni ko fële dëkk tubaab yi mu nekk, ni ko du yow, indil sa jëkkër. Nee na bi jëkkër ji demee ñu vérifier, ndeke ci jëkkër ji la. Bi ñu xamee ni jëkkër ji moo amee feebar bi, ñu fajee jëkkër ji côté bu nekk, affaire bi wérul, ñu trouvé ni dañ koy opérer pour loolu dañ. Nee na jour bi mu àndee ak jëkkër ji pour mu dem def opération bi, daw nañ xawma ñaata kilomètre fi ñu demoon ci hôpital bi.
Waaw.
Mais bi ñu demee ba def opération ba pare, ba ci ëllëg sa ba mu dem war a jëli jëkkër ji, nee na moom dafa gis jëkkër ji génn ci hôpital bi rek ak ñaq ñaq tooy xepp xepp xepp, génn ci salle bi taseeg moom. Nee na moom bi mu ko gisee rek la découragé, xam ni dara baaxul, ndeke opération bi réussirul. Ba tey nee nañ ko yow dootoo amati doom sax lañ ko wax. Nee na mu génn ak désolé boobu, ndeysaan, fekk jabar ji mu toog, ñu ànd. Jëkkër jee waroon a dawal parce que moo mën a dawal, mais nee na oto bi daw nan, mais jëkkër ji xamatul, xamuloon yoon ban lay jaar. Moom après mu comprendre situation jëkkër ji, muy jooy, jëkkër ji di dawal, muy jooy ba ñu egsi. Mais nee na daal ba finalement ba fii ñu toll nii, moom yaakaarul génn ci sëy bi te ñaanu ko suñu borom, parce que jëkkëram góor bu baax la, góor bu ko teral la, bu ko soutenir la, boo xam ni moom jomb na wan ko gannaaw, même bien vrai que xam na ni feebar bi ci moom la nekk, jëkkër ji mënatul am doom, mais moom mënu ko wan gannaaw. Nee na loolu lay dund. Moo tax bi mu seetaanee live bi, dégg ñu wax ci doom rek, addunaam yépp dafa tukki, mu ngi jooy rek.
Xoolal li nga wax ni moom la kii di ma woon. Li nga expliqué ni exact, loolu la may expliqué nii exact.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ah, mbaadu ki ma woo dalaa woo. Est-ce que coupé
Ah, kooku moo ma woo ni yow yaa woo daal.
Moo la woo. Waaw, expliqué.
Ah, du moom, nee na du moom.
Ah, kon daa tombe, kon ñii dund li bari na nag.
Dëkk bi toj na.
Dëkk bi toj na, xeer yee ci des nañ ko dóorante.
Waaw, maa ñu màttante.
Xeer yee ci des nañ ko dóorante, na ku ne dóor sa morom xeer. Billaay wallaay taalaay, man mënuma explication, mais li mu expliqué ak jëkkër ji, teraanga bi mu ko ji, jàmm ji mu ko defal, soutenir bi mu ko defal, nee na jëkkëram mun na ni moo gën ci jëkkër yi, mais du ko wan gannaaw. Nee na moom na bañ a amati doom ci dunda, mais moom lay sëyaale ba dee. Kii mooy gor.
Ndeysaan.
Mooy gor.
Kii moom nee na naxante naa jëkkër ji, naxanteeg moom, naxanteeg moom ba yóbbu ko hôpital, mais bi ñu xoolee jëkkër ji dañ ne ndoxam moo oyof, moo tax munta am doom.
Waaw, loolu tam, loolu tam.
Quoi, kii waxul oyof comme sumbulu, kii amul oyof. Loolu boo ko expliqué faama ki woote feebar bi la wax. Woote waatal chéri, ki doon woote léegi di wax ci feebar bi xam na lu ko mën a faj. Ah, nee na dafa bëgg a expliquer li ko mën a faj. Chéri, woote waatal, woote waatal, loolu kay c'est très important, nga wax leen traitement yi nan lay demee ak ndax góor ñi nan la ñuy xamee ni moo leen dal ak jigéen ñi.
Loolu da ngay ne da ngay dem hôpital.
Ma fay.
Wax na dëgg, jigéen da ngay naxanteeg sa jëkkër lu mu metti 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 metti.
Moom la.
Da ngay naxanteeg sa jëkkër ba yóbbu ko hôpital.
Allo, oui.
Moo xëy na bu ñu defee noonu nit ñi dinañ commencé am doom, mais am na ñoo xam ne nag bu leen dalee dañuy ruus, duñ bëgg a dem hôpital wala dara.
Kyste la. Kii nee na moo ko dal, kyste la, feebar bi kyste la.
Lan la feebar ban?
Ki feebar bi.
Xaaral, xaaral. Waaw, xoolal, danga may bàyyil vocal bu ko defee ma après ma tontu la.
Man ni un an yi benn yoon laa si règle.
Ndeysaan, nee na un an yi benn yoon da ciy indisposé.
Waaw, loolu moom ban feebar la?
Nee na kyste la, kyste.
Kyste mooy tax du doo
Non, am na kyste, am na kyste, am na ñoo xamante ni feebar.
Kii moom nee na moom looloo ko dal moom.
Man mi sëy naa 3 ans 6 mois, moom moo ma teree am doom, moom laa nekk di nii mais bu lay dal début lay.
Def mën nga toog sa règle retard un mois.
Un mois.
2 mois, mais doo xam, parce que man bi may def boobu jëkk la.
Mais yow Daaro, est-ce que xam nga am na ñu bari tamit rab moo leen di téye? Xam nga lool? Xam nga tey ji man fekke naa xaas traité na fi ay nit yu bari.
Allo?
Barki salaatul fatiha ñu jël ëmb wala ñu dem sëy. Ba barki démb rek kii nga maa ngi ko jël nii, mooy kii awa tama dugal ko démb te takk ko, tama dugal ko démb. Dinaa dugal témoignage am sax
Ndeysaan.
Nit ñu bari dañoo foog ne, xam nga tey bu la ngelaw duggee, damay dee xaas di ko bu la ngelaw duggee wala
Ay yow, lii ñu ko amee bari na di.
Nit ñi dañ naan
Oh, coupé na.
Boo demee hôpital mën nañ ko tuddee benn feebar, comprendre nga li ma la wax? Am na ñoo xam ne tamit rab da leen di def noonu, xam nga loolu?
Ah, ma def la
Rab, waaw.
Am na rab da leen di téye ëmb.
Rab.
Boo demee hôpital ñu ne la kyste la wala lii la moo tax mënoo jur wala.
Wuyul Milina, moo nee na ñu déglu kii tamit li muy woote loolu lay wax. Ay waay, mun ñu déglu ñëpp. Wa demal, demal Milina, demal, ma bañ a jël kii ba nga pare. Ay waay, man ne sama téléphone baa ngi toj. Ñoom ñëpp yooyu la ñuy expliquer, te ku ci wax danaan mooma dal. Kii nee na xale bu ndaw la ko dalee, pendant 3 ans mu ngi wéy ak jàngoro bi, mu ngi koy traité 3 at.
Kii de nee na du kyste.
Mimi neen du gis kon ku nekk la. Allo, waa mais Milina daa am ku woote ci téléphone am. Naam.
En fait, man li ngeen di wax dama ko xam, j'aimerais juste
Am ay millions yu bëri bi ma ñëwee.
Mën naa wax ni am hôpital
Dégg nga subur, yaa ngi dégg kii.
Mu dégg ma ko.
Maintenant doo tëj sa micro bi, s'il vous plaît. Xaar ak ñiy tëj micro bi, nee na dégguñu la te li nga wax daa am solo.
Boo leen kiiwee rek nga wax ma ma.
Bu Milina Maam Basin mii la.
Man mii la woon fu ñu Mais fu ñu tëjee micro.
Ah, Mame Bassine la. Mame Bassine mënul tëj micro bi, chéri.
Nee na ci trois traits yi, ci trois traits yi boo ko
Trois traits yi ngay bës, da ngay gis micro boo ko bësee.
Anamu.
Trois traits yi ci suuf la nekk, à droite. C'est bon, tëj na ko, ay ca wax.
Merci beaucoup. En fait, SOPK mooy syndrome, S bi c'est syndrome des ovaires polykystiques. Polykystique, poly mooy plusieurs, maanaam ay kyste yu bëri. Syndrome des ovaires polykystiques. Mais tur bi parfois dafay naxaate, c'est pas parce que tudd na syndrome des ovaires polykystiques rek que forcément nit ki dafay am ay kyste. Loolu mën nga ko am sans pour autant que nga am kyste. En fait, c'est un dérèglement hormonal. Xam nga jigéen dafay am ay hormones, muy oestrogène, progestérone, et cetera, et cetera. Mais affaire bi dafay dérégler sa hormones yi façon boo xamante ni hormone góor mooy ëpp si yow benn instant, wala benn hormone bi dose bi mu war a am dafay dem ba jël le dessus par rapport ak beneen bi. Je sais pas si vous comprenez. Loolu moo tax affaire bi di déréglé wu. Man bi ñu ma koy diagnostiqué, c'est parce que dama toog boobu maa ngi am peut-être ay 18 ans yooyu ma. Donc nekkul mag wala xale, mën na dal ku nekk, jigéen ah, peu importe, du moment où gis nga say règles et tout ça. Léegi dama toog benn moment, ma toog 3 mois gisuma sama ay règles, tu comprends? Après si laa demee hôpital, ma ne ma expliquer affaire bi.
Ah, da ngay toog ay mois doo gis say règles.
Waa, 3 mois gisul règle.
Mesuré, c'est ça, 3 mois gisoo règle. Après ma dem ñu diagnostiqué ma, ñu defal ma ay test de sang, ay test prolactine. Prolactine par exemple, jigéen buy kii buy nàmpal, hormone boobu noonu day génn, day bëri si moom. Léegi man dañ ma ni que loolu dama ko bëri li, alors que boobu man mosuma ëmb, mosuma am doom ni rien. Donc loolu noonu mooy tax, xam nga sa yaram par exemple, bu fekkente ni da ngaa war a am doom, fekk nga bëgg am doom, nga bëgg ëmb, fekk ni yow hormone bi nga xamante ni moom la jigéen di sécrété buy nàmpal dafa bëri ci yow, xam nga loolu day mel ni comme sa yaram bi parewul pour nga jël grossesse. Parce que day naan ah kii kat, je sais pas si vous comprenez. Day na affaire bi loolu la. Mais ñi nga xamante ni seen hormone góor day ëpp si ñoom mooy waral par exemple parfois ñuy am ay sikkim, parfois nga gis jigéen bu am sikkim.
Waaw, da ngay gis jigéen bu am sikkim.
Am karaw si kii si menton. Loolu da koy indi, dafay indi tamit mu am yaram.
Mu am yaram.
Ñu naan la parfois boo bëggee kii jël grossesse, da ngaa war a def sport pour que nga wàññeeku, comme ça sa yaram bi mën a pare. Affaire yooyu noonu nekkul loo xamante ne dañ koy faj. Nekkul comme li ma leen wax nii, nekkul loo xamante ni tout le temps forcément da ngaa war a am kyste. Am na ñu koy am am kyste. Am na ñu koy am amuñu kyste. Man awma kyste, awma benn kyste sama ovaire. Man sama cycle léegi c'est régulier, maa ngi gis samay règles tout.
Parce que traitement bi dafa jàll, da nga koy traité nii.
N'empêche am naa ko. Traitement bi en fait c'est nekkul benn traitement, nekkul sax parfois, xam nga lañ leen lay wax. Parfois même boo kiiwul, même boo amul jëkkër sax, dañ lay prescrire hormone ay pardon, Pilule.
Pilule.
Parfois même boo amul jëkkër, dañ lay prescrire pilule. Pilule yi mooy dafay arrêter sa ovulation carrément, conserver sa ovaire yi. Comme ça yow bis boo paree pour jël ëmb, nga dem ba si gynéco bi, nga ne ko: ah laa kat bëgg naa jël ëmb, pare naa. Là après ñu kii ko, ñu dindi pilule bi. Après nga essayer pendant un moment, un an wala quelques kii. Si ça marche pas nag, après là ñu mën nañ la wax loo xamante ni dafay stimuler sa ovulation. Parce que par exemple nekkul ni parce que yaa ngi ovuler rek, yaa ngi gis say règles tous les mois rek que mën nga jël ëmb, parce que peut-être sa ovule yi nekkul qualité bu baax, maanaam nen bi peut-être nekkul qualité bu baax.
Waaw, Medina wax na ko sànq.
Donc yow loolu lañ la dañ lay prescrire pilule. Après yow boo paree pour jël ëmb laa, nga dem si gynéco bi moom wala ci endocrinologue bi. Là moom mu arrêté pilule bi. Après mën nañ la jox ay am fàtte naa tur bi, mais am na benn bu célèbre Sénégal boo xam ne dafay stimuler sa ovulation. Léegi affaire, c'est pas parce que nag am nga ko rek mënoo ëmb. Non.
Mais am na ñu mu dal, après ñu am doom.
Ñoo xamante ni naturellement sax, am ñoo xam ne naturellement sax dañuy ëmb sans soxla sax ñu kii leen.
Ñu traité leen.
Benn, c'est pas parce que am nga ko rek dafa, c'est juste que.
Xam nga lii dafa baax jigéen ñi di ko xam. Dafa baax, c'est très important jigéen ñi di ko xam.
Non, c'est très important.
Nga jël sa biir. Tu vois.
Waaw.
Mais c'est pas parce que am nga ko rek maa ngi maa ñun ñi jigéen ñi ko kii, bu leen ragal, bu leen tiit. C'est pas parce que am ngeen ko rek forcément que doo leen ëmb. Non, non. C'est juste benn truc en plus boo xamante ni peut-être mën na gën a compliqué. Le fait que nga am doom, am ñoo xamante ni mën nañu am doom sans pour autant jël benn traitement ni dara. Tu comprends? Loolu voilà, Clomid, am na ko bind Clomid mooy médicament bi ñu jox pour mu stimuler sa ovulation.
Clomid.
Clomid lu tudd, mais mën na nekk yeneen ak yeneen. Donc affaire bi daal loolu la, Yàlla moo koy joxe. Parfois doo xam fan la jógee, parfois Peut-être c'est héréditaire, peut-être sa yaay bu ko amoon wala sa maam wala yooyu.
Kenn xamul.
Mais doo xam fan lay jógee.
Doo xam fan lay jógee. Merci beaucoup.
Ba pare nekkul ci ëmb kese, dafa xaw a métti de, parce que da ngay toog parfois nga gis ku naqari deret nii.
Fekk loolu la.
Hormonal dafay indi loolu aussi. Da ngay toog ay sa humeur, say ay saut d'humeur dina dal, affaire yu metti, mais vraiment c'est handicapant dans la vie de tous les jours.
Oh.
Mame Bassine, sa togg bi yàgg na.
Voilà, yéen ñi ko am, maa ngi leen di encouragé bu baax.
Massa. Massa, merci beaucoup chérie, merci beaucoup. Yow ñu ngi lay encouragé. Merci beaucoup à toi aussi.
Merci, merci, kontaan nañ. C'est vraiment intéressant.
Mame Bassine nee na daf laa bëgg. Macha Allah. Ndeysaan, Aïcha, continuer leen maison. Appel yi bari na, mënuñu koo jël ñëpp, ku nekk mu woote.
Appel yi bari na de. Appel yi bari na de.
Non, appel yi bari na, man dama Fay naa sama kii.
Ñii dund lii bari na de.
Mënuñu jël ñëpp.
Lii ñii dund lii dafa bari.
Allo.
Toogal la. Waaw, yow laay woo, toog téléphone bi nga kii, message yi bari na. Message yi dafa bari. Ñu koy commandé. En tout cas jigéen ñi moom ñu leen mën a jàppale ci seen néegu sëy yi, dañ koo war a def. Parce que tey jii ñu ci bari ñi ngi seetaan nii, mais ñu ngi ci am njàngat lu am solo, te loolu la. Parce que ñu war a nekk rek
Mais tey ko.
Li sa fort ak li sa faible ci sa néegu sëy, bu ko nit ki xamee dina mën a jóg de telle sorte que même bu yéexee am doom wala bu am bu musta am doom wala bu dina am courage yu jóg dem defi ay traitement. Comprendre nga? Comme man feebar bii mu wax nii, man maa ngi koy doog a dégg, man mësuma ko dégg.
Allo.
Xaw ma nag yéen ba xam mës ngeen ko dégg, mais man maa ngi koy doog a dégg.
Maaleykum salaam. Alhamdulilah.
Mame Bassine, taalal sa micro.
Matar. Ñëwul.
Waaw, ñëw na, ñëw na. Ma ne feebar bi maa ngi koy doog a dégg, yow mës nga koo dégg?
Waaw.
Ah ah.
Man maa ngi koy doog a dégg de tey.
Man mii maa ngi koy
Quitte pas, ma def la haut-parleur.
Te déglu leen.
Musuma ko dégg.
Waaw, ñu ngi déglu. Mu xaar pare nekk mu xaar.
Dem naa gynéco.
Milina, kenn déggul li muy wax. Allo.
Non, da ngeen di tëj seen micro yi, da ngeen di tëj micro yi.
Waaw. Mën naa meeli bu téléphone bi. Xaaral ma meeli bu téléphone nga dégg waa.
Ma ni Jigéen mën na sëy lu yàgg, sëy lu yàgg yàgg yàgg, Du mën a jël ëmb parce que dafa am ay trompe bouchée.
Wuyul.
Trompe bouchée yooyu noonu, du médecin yu bëri, du gynécologue yu bëri ñoo koy bindal seeni patient, parce que léegi bëreetul sax fii ci Sénégal ñu ko fiy def. Hôpital Thiaroye ñoo ko fiy def ak benn clinique bu nekk Mermoz, comprendre nga? Donc du coup bëreetul ñoo xamante ne sax dañu koy bindal. Yow yaay koy exiger, dégg ku la ko wax, nga dem wax ko sa sage-femme wala sa gynéco, comme ça mu bindal la ko, nga dem def ko. Dafa xaw a cher nag, parce que déjà benn bi rek 50 000 ba. Soo ko demee ba def ko ba pare, ci ngay gis ne carrément am nga ko. Soo ko amee, ku ñu bindil la ko, 150 000 francs ngay fay. Voilà, non, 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 li génne ndax am nga trompe bouchée wala déet, rajo bi nga xamante ne moo koy génne. Man jour bi may dem hôpital di ko def, pourtant am naa doom ba am 9 mois. Xam nga kon ku ma waxoon ne ma am naa lool, du ma ko gëm.
Yéen a ngi dégg.
Comprendre?
Waaw.
Ku ma waxoon ne ma am naa trompe bouchée, du ma ko mës a gëm, parce que dama am doom, doom bi dellu, comprendre nga? Donc xam nga soo amee doom, doom dellu rek, tu es obligé nga nekkaat di lijjanti beneen doom. Loolu mooy dalal sa xel. Donc ma gis ne ça va pas. Donc ma dem ci samay ñetti gynéco, ma gis ne genre liñ may bindal yëpp arrangé wu ma. Donc am kenn ku ma ko wax, ma dem exiger ko sama gynéco, mu bindal ma ko. Maa ngi ko wëri jee affaire bi ba hôpital Thiaroye. Bi ma demee jour boobu, dañ ma xamal ne ma sax Non, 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 analyse dañ lay bindal, kii bi, bulletin bi lañ lay bindal.
Garab la. Garab la lool.
Yow soo demee nga fay 50 000, comprendre nga? Rajo la. Soo tëddee nii, xam nga jigéen ñaari butitu njurukaay la yor, loolu mooy trompe yi. Léegi ñaari butitu njurukaay yooyu noonu, chaque fin du mois bu nekk jigéen benn rek moo ci am nen ci moom. Pour ñaar yëpp am nen, loolu lu raar la, lu raar a raar la. Loolay waral parfois nga dégg ñu ne kii ay faux jumelles lañ, comprendre nga? Parce que ñaari butit yëpp jour boobu ñoo am ay nen, donc ñu ovulé, ñaari butit yëpp amandoo ëmb, comprendre nga? Léegi nag bi ma demee, ma gis ne ñoom dañ ne ma genre sa benn trompe bi yow dafa bouché. Ma ne ko man nan laa mënee am doom yaa même pas 9 mois ñu ne ma dafa bouché? Mu ne ma effectivement mi ngi nii dafa bouché. Léegi ci même jour bi am ndaw soo xamante ne moom tamit sëy na 10 ans amul doom. Jour boobu noonu dama mujj fàtte sama bopp. Nekkate moom yor na awra jigéen, yor na awra jigéen, mais ci biir awra jigéen nekku fa. Comprendre nga est-ce que li ma lay wax, Sumbul?
Waaw, bu baax.
Maanaam imagine toi kooku loolu rek moo ko wan ne ko moom waaw lii moo ko tere woon am doom pendant 10 ans, parce que foog ñu defal ko opération par chirurgien boo xamante ne pour am ay modification yu ñu def ci moom. Keroog médecin bi Hôpital Thiaroye ci boppam.
Hôpital Thiaroye ñoom ñoo mën loolu ah. Maanaam tey booy conseiller jigéen da nga leen wax ñu dem hôpital Thiaroye ci gynécologue.
Suñu bëggee mën naa la jox numéro bi nii. Camp Thiaroye ki ko fay def moom yàgg na ci.
Joxel numéro bi. Kan la?
Ñaari soo demee hôpital Thiaroye yóbbu sa bulletin, ci kees bi nga koy fayee.
Eh eh fayal gaaw.
Aara.
Numéro bi, numéro ki kay def la ci boppam.
Waaw, numéro kii moo koy def biir hôpital Thiaroye.
Waaw.
Du càgg ne moom ngay fay, mais hôpital Thiaroye ci kees bi ngay dem nga joxe sa bulletin, nga fay 50 000, ñu yabal la moom fan la nekk foofu ci biir hôpital Thiaroye bi, nga dem mu defaral la ko.
Waaw. Waaw. D'accord. Aca ñi nga xamante ne tey sëy nañ lu yàgg amuñu doom, nañ jël numéro bi.
Léegi nag jour bi mu la koy defaral, léegi moom su la ko defaralee, jour bi mu la koy defaral nii, day gis ne que ne yow am nga ko.
Waaw. Waaw.
Soo ko amee, ñoom déjà raakol bi nga xam ne moom lañ dugal ci sa kanam, raakol boobu day ànd ak caméra.
Waaw. Mhm.
Léegi raakol boobu noonu su wanee ne yow rek am nga ko immédiat, da ngay gis mu ne la jugal. Soo jugee nga xaar tuuti, nga ñëwaat yéeg. Soo yéegaatee dafa am benn gaz buñ lay pomper boo xam ne nii li fatt butit bi, gaz boobu moo koy débouché.
Mhm. Mhm.
Comprendre nga?
Waaw.
Léegi da ngay gis mu ne la demal, incha allah yal na Yàlla def jàmm, mais peut-être mois bii nii di ñëw sax dina soo ci sëyee mën nga ëmb.
Mhm.
Comprendre nga?
Mhm.
Mais loolu dafa doon lu raar loo xam ne Sumbulu, man doxuma ba gis gynéco bu xëy xëy rek bindal la ko.
Laa léegi nag dimbalal jigéen ñu bari jigéen ñu bari ñu ne ci live bi mënuñu am doom.
Te man man xam nga ñaata at laa sëy.
Da ngay dimbali jox ma waxal numéro bi.
Waaw, numéro bi 78
78.
378 50 18.
378.
50 ak 18.
50 ak 18.
Waaw.
Noonu la 378.
Waaw, waaw, nga def 378 50 18, waaw.
50 18.
Waaw.
Ay ca nu mu tudd kooku wala mënoo wax turam bi fi?
Waaw, bu mën a nag mën naa wax turam, dama ne naa partagé rek puisque man sëy naa 10 ans aw ma doom, xam nga.
Mais am nga léegi?
Sama benn bi ma amoon dafa dellu, donc par la suite laa trouvé nag lii nii nga ñu ma xamal ne ma genre sa benn trompe gauche bi dafa bougé.
Mais def nga ko moom kii bi?
Waaw, dem naa ba fay ji ko.
Ah d'accord, mais defagoo ko?
Def naa ko, def naa ko.
D'accord, léegi ñoom lan lañ la wax fii combien de temps?
Da nga ciy liggéey.
Non, xam nga xam nga tey da ngay def rek yow nga wàkkirlu ci Yàlla, comprendre nga?
Papier pain yu baax
Waaw.
Puisque maa ngi nekk haut-parleur nii, mënu ma expliquer lu bëri loolu.
Waaw, loolu la, comprendre naa, waaw.
Voilà, noonu la demee, mais na ko conseillé naa ko daal, jigéen ñu bëri nañ dem, ñu dem defi ji ko.
Ñu dem defi ko, ah.
Parce que dina la permettre ñu mën a xam ndax yow mii jigéen nga carrément comme jigéen bi tax ñuy wax. Ndax jigéen
Dégg nga. Donc ñu musul am doom, ah, ñi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla musuñoo am doom, moom lim leen di conseillé, comme moom sëy na 10 ans, nee na amul doom, lim leen di conseillé mooy ngeen dem defi ji kii bi Caaroy. Joxe na numéro bi, numéro bi 78 la, 378 50 18. Nee na boo demee dinañ la mën a vérifier.
Li ñuy def tamit li ñuy def tamit mi ngi tudd ECG.
Nee na liñ lay wax nga def ko, mi ngi tudd ECG.
Docteur Ndiaye da koy digle jigéen ñëpp, ku fa dem dala koy digal ne la ma nga defi ko.
Kuy docteur Ndiaye?
ECG, merci, moom la.
Moo nekk golf.
Ah waaw, d'accord, merci madame, kontaan nañ vraiment, yàlla na la Yàlla fay. Donc mi ngi noonu, ñàkk am doom dafa métti de ak.
Abidjan Abidjan taa ceeb bi dama ko wàññi.
78 la, waaw, 78 la.
Ah.
Tapote leen live bi, tapote leen ngeen partagé, mi ngi wàcc de, da ngeen di tapote live bi ngeen partagé.
Waaye
Wala ñu ko.